Waa Benno Bokk Yaakaar ànd ak ay nitam di def visite proximité. D'accord, fekk nañ ay xale yu toog, xale yi ne leen ànduñu ak yéen, gëmuñu leen, ñu dal ci seen kaw ba jël benn xale jam ko paaka. Dama jàpp ne moment bi ñu toll dañoo soxla apaiser, dañoo soxla jàmm, parce que jàmm la ñu bëgg.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp fépp fu ñu mën a nekk, di nuyu ñi nga xam ne mooy sunu kilifa diine yi, di wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax ci weeru koor bi nga xam ne si lañ ne. Tàmbale woon nañ ko ci ay fan, nekk nag ci li nga xam ne mooy campagne électorale. Campagne électorale nag, kenn ku ci nekk xam nañ ne buñ ko ñëwee fekk ko ci biir weeru koor day métti lool. Métti gi muy métti nag mooy bëgg di def donc li nga xam ne campagne en même temps di woor nekk na lu métti, waaye jaamu Yàlla defe naa ne saa su nekk li nga xam ne moom la warloog suñ borom rek da ci war di nekk. Moo waral nag ñun waa kër monsieur le président Thierno Alassane Sall, République des valeurs, réewum Ngor, ñëw fii ci rue 10 Tol Diaz, ñëw ànd ak sunuy ay soppe, ay militants, seet si ñi nga xam ne ñooy sunuy dëkkandoo, ñëw organiser li nga xam ne mooy sunu ndogu partage, comme ni nga xamee ne moom la ki nga xam ne le président Thierno Alassane Sall digalee ñu ko. Fépp foo xam ne ay militants nekk nañ fa, nañ fa fexe dem, maanaam nuyoonteeg ñoom, fasanteeg ñoom kóllëre, ndax weeru koor dafa nekk weer woo xam ne weer wu sell la, waaye weeru jaamu Yàlla la, weeru tamit maanaam baalonte àq la. Moo waral tey jii ñu ñëw seet si sunu leader, responsable aussi politique fii ci Tol Diaz rue 10, muy Pa Ndiaye. Mu nekk nii sunu wet, moom ak waa këram ak xale yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, ak képp koo xam ne rek militant wu République des valeurs la. Tey ji loolu moo waral suñuy tànk fii. Kon nag di ñaan Yàlla defal ñu ndam ci li nga xam ne moom lañ jëm, muy élection présidentielle yi. Yàlla jël li nga xam ne mooy ndam li jox ko le président Thierno Alassane Sall, mu nekk le cinquième président de la République du Sénégal. À ma voix nag de qualité de conseiller municipal, en même temps je suis conseiller municipal fii ci Mbao, bokk ci parti République des valeurs, yoroon li nga xam ne nag mooy ay poste yoo xam ne yu am solo la, nekk vice président ci commission éducation, nekk aussi vice président ci ay affaire commission affaire religieuse. Waaye ci ay tappale ak ay caaxaanu ki nga xam ne mooy maire bi fi ne, muy Abdou Karim Sall, ci ñàkk liggéey, ci ñàkk fonk ñi nga xam ne ñooy habitants yi nekk Kër Mbay Fall, Mbao, Tol Diaz, Rue 10, commune Mbao ñëpp, moo waral sunuy ñaxtu ak sunuy kàddu saa su nekk ñu ko doon gis di ñu dégg ñuy wax ci li nga xam ne mooy mauvaise gestion bi nga xam ne moom la yoree commune bi. Dañu xam ne li nga xam ne commune Mbao dafa nekk commune bu mag, buñ la ko dénkee nag du ay caaxaan moo koy liggéey. Sànq jàpp nañ ne ci ay ndaw ñoo xam ne ci waa këram lañ bokk, ñëw nañ fekk fi ay ndaw ñoo xam ne ñu dëkk ci gox bi, ñu fekk leen jàppanteeg ñoom ba am kuñ ci gaañ. Defe naa jël nañ paaka jam ko. Defe naa ne loolu ci campagne bi ñu toll waroon na mën a ñàkk, parce que dañuy woote apaisement, woote jàmm, woote ñëpp xool yëpp nekk benn. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne biir woor weeru koor, ay nit ñoo xam ne ñoom jël nañ seen ñaari mandat ba mu jeex, ñu ne askan wi amuñu droit taxaw wax, parce que ñu ne képp ku wax ne beneen boor nga far, dañ lay mbugal, dañ lay néewal doole. Te loolu moo war a jeex ci Sénégal. Sénégal toll na foo xam ne li ñuy prôné muy la démocratie waratul nekk loo xam ne rek dañ koy wax, waaye ay jëf la war a doon, ay acte la war a doon. Moo waral nag ñun République des valeurs, comme sunu leader le président Thierno Alassane Sall, bañkat la, xeexkat la, lépp loo xam ne lu jaaduwul yoon la, lépp loo xam ne lu ñuy war a ñaxtu la, lu ñu war a wax dana ko wax, lu mu mën a dindeek loxoom dana ko dindi. Ñun nag ci tànk yooyu la ñuy dox, ci dëgg googu la ñuy dox. Nañ wax ne ñii nga xam ne lañ war a jàkkaar lool dimanche incha Allah ci li nga xam ne mooy élection yi ñu jëm, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam ci premier tour incha Allah, te Yàlla mën na ko te dina ko def. Di woo tamit Sénégalais yi, di woo Mbaaw ne leen ki nga xam ne mooy le président Thierno Alassane Sall, jeudi bii ñu jëm incha Allah dina ñëw fii ci Mbaaw seet si ay waa këram, seet si population bi, ndax nag ku bëgg a jëlum réew dem ci ay nitam.
Donc loolu moo waral dina ñëw incha Allah jeudi ci kàttanu Yàlla fii ci Mbao. Donc dinañ ko yëgalaat ñëpp rek, wax leen nañ ko bàyyi xel, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis nañ ndaw ñi, gis nañ jeunesse bi ni ñu génnee sawar lool, nekk ci wàccaay gi, jàpp ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fay yool. Naa dañuy bàyyi sunu confrère rek, ma suñu camarade Mor Sow, nekk aussi responsable, ñu bàyyi ko mu jox ci ay kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy nuyoo di delloo njukkal ñëpp, am kontante. Comme Bamba wax na li mu waroon wax, du ma dugg ci boobu. Bi ñu egsee rek, li ñu fi fekk ci détail boobu la ñuy dugg. Mooy dañu ñëw, bi ñuy egsi net, ñi ngi fekk waa Benno Bokk Yaakaar fii ci commune Mbao bi nga xam ne Abdou Karim Sall moo ko jiite, ànd ak ay nitam di def visite proximité. D'accord, fekk nañ ay xale yu toog, xale yi ne leen ànduñoo ak yéen, gëmuñu leen, ñu dal ci seen kaw ba jël benn xale jam ko paaka. Te ma jàpp ne moment bi ñu toll dañoo soxla apaiser, dañoo soxla jàmm, parce que jàmm la ñu bëgg. Élection bu ñu koy wax pour mu am ci réew, pour nit ñi nekk ci jàmm moo tax ñu koy def. Mais bu fekkee dañu war a dem ci élection te jàmm amul, nan la élection di amee? Kon donc ma leen di woo ci jàmm, ma leen di woo ci jàmm, di wax ne ñi nga xam ne ñoo téye commune Mbao, nekk état teg leen fi, ñu war a doxal dëkk bi ci yoon, nañ dox ci yoon. Parce que Abdou Karim Sall moomul nit ñi, ñi mu àndal moomuñu nit ñi, nit ñi kenn moomu leen, ñoo moom seen bopp. Nit dafa war a nekk ci lim gëm, nit dafa war a lekk ci lim bëgg, nit kenn du ko forcer lu mu bëggul. Donc nag bu fekkee nii la ñuy commencé, ñun danañ jël suñuy matuwaay. Donc lii moo ñuy wan ne kon il faut ñu préparer dimanche jour élection yi, il faut ñu préparer, parce que bu fekkee da ngay dem proximité nga yor ay jaasi, kon yow boo demee élection am na leneen looy préparer. Bu fekkee nag dañoo tiit, bu fekkee dañoo tiit wala dañoo am lu ñu ragal, nañ ko téyel seen bopp. Ñun ragaluñu fi ñu jëm, ñun ak ñoom ba jusqu'à présent ba muy jeex nag duñ leen may dara. Ñoom nañ ko xamee noonu, gënuñu dëkk ci dëkk bi, gënuñu bokk ci dëkk bi. Ma leen di wax ne yéen ñi nga xam ne ay militants Thierno ngeen, ngeen bokk République des valeurs, bu leen am dara lu ngeen di ragal, bu leen am dara lu ngeen di ragal. Fit wu ñu am rek ñun am nañ ñaar fukkam, ñun ak ñoom xamante nañ bu baax. Lu ngeen bëgg a def te tam mu nekk ci yoon, ngeen war ko teg ci yoon, def leen ko ba kenn jege leen wala kenn laal leen. Loolu après ñun dinañ ko régler ñun ak ñoom. Bu leen ragal dara ci li ngeen di def, loolu man maa leen ko wax, man Mor Sow. Kon donc maa ngi jégalu ñëpp, ñu fexe yeggale li ñu fi indi, ñu ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñu jàmm, ñu eggale li ñu bëgg si jàmm, Yàlla may ñu ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ok, merci.
Asalaamaaleykum, man Mor Talla Ndiaye lañ may wax, maay ku toogal fii ab Thierno Alassane Sall fii ci Tool Dias Ridis. Ñiy seet si woon ñu nag def benn acte bu rafet, ñëw saafanteeg waa koñ bi, indi ndogu pour ñëpp jëriñu ci. Man nag dafa am loo xam ne tey ba ma juddoog léegi dama ko mos a gis. Yow yaa ngi campagne, bëgg ñu falal sa candidat, nga yore ay jaas yi dugal ko sa biir oto, yore ay gourdin, yore paaka. Bo fii lañ ko jame benn xale fii suñu koñ léegi léegi léegi, xale baa ngi noonu ñu ko yóbbu hôpital. Ma ne yow Amadou Ba, li ma lay njëkk a wax mooy ñii dañ lay créer ay ennemis, dañ lay wutal ay ennemis. Yaa ngi dégg? Ñun nag Thierno Alassane Sall la ñu àndal, koo xam ne loxoom daa set, koo xam ne social, ku baax, lislaame, moom la ñu àndal tey, moom la ñu àndal ëllëg. Ne Sénégal yi nag damaa bëgg ngeen yeewu xam kan mooy Thierno Alassane Sall. Moo bokkoon ak Macky Sall APR, ñu siyéene booy boobu ñuy wut réew mi, amul fu ñu siyéenewul ba ñu jox leen réew mi. Bañ leen joxee réew mi, mu nommé ko ministre de, astaghfirullah, directeur de l'ARTP, moom la ko njëkk a nommé. Mu ñëw fekk foofa ñu fay feyeku 25 mille kii 20 millions. Mu ne Macky Sall: man 20 millions ëpp na ci man, damaa bëgg 15 millions yi nga delloo ko ci askan wi, man 5 millions lay jël, te nga voté benn projet de loi boo xam ne yóbbu ko Assemblée nationale, directeur de société yëpp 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 5 millions la ñu bëgg di feyeku. Looloo waral loolu, directeur de société yi ñu feyeku 5 millions. Ma ne kii moo gore, jox ko ministre de l'énergie, mu ñu bëgg koo signé loo benn pacte boo xam ne baaxu ci Sénégal, mu lank. Looloo tax ñu génnee woon ko gouvernement Macky Sall, mu formé parti boppam. Dama ne Dafa am ñoo xam ne dañoo baaxoo wax, tool toog ci télé yi di mbap mbappi ak activité bi. Moom nag liggéeykat la ku bëgg Sénégal. Mu newul wax nag, mu ngi wax sax gaa, mais li nit ñi mën mënu ko. Moom gouverner la mën, ñëpp jëriñu. Boo feebaree faju, boo bëggee jàng-jàng, ñëpp ceeb wàññeeku, suukar wàññeeku, lépp wàññeeku. Tali yi ñu defar ko, defar canal yi fépp fépp, foo laal muy métti wér. Looloo tax mu jóg. Wasalaam.